صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما السفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما السفر.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement bu rëy rëy ànd ak yéen ci seen émission bu mag bii di Mbégum Murit. Comme ni leen ko diggee woon, tey jii ñu nekk ci ñeenteelu fanu safar. Macha Allah, suñu équipe bi wàcc na sur le terrain, indi leen ay éléments yu am solo. Comme ni ngeen ko diggee woon rek, lépp loo xamante ni day jëm ci màggal gi, da ngeen ko am fii. Safar gi moom, fu ab murit mën a nekk, yaa ngi dund mbégte, moo xam fii la, moo xam Touba la, moo xam bitim réew la, xam nañ ni yéen a koy dund. Ñun nag ñu ñëw fii di leen wéttalikoo. Macha Allah, comme ni ñu leen ko daan fàttalee rek, ngeen abonné ci suñu chaîne pour ngeen mën a jot vidéo yeeg direct yeeg yooyu noonu. Comme ni ñu leen ko daan diggee aussi, lépp loo xamante ni ay xéwal la, bu ngeen ci bëggee jot, da ngeen tontu suñu question du jour. Question yi nag, fin émission bi ngeen koy jot incha Allah. Élément bi nan nañ dem seetaan ko te ñëw.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man zanna xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa. Xarajtu yowma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Sababu xaybati an Allaha arada an anaala min hujaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi ak mboolem àddina bi rek, ñi safoo Sayxul Xadim, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, rawatina mboolem ñi ne ci internet bi. Seen bokkum taalibe Maam As Lo moo leen di siyaara ci mbégum murit ñi. Buñ ne mbégum murit nag dana yaatu lool, ndax murit bi waxtu wu tàmbalee yëg benn pan-panu safar ci la tàmbalee dund mbégte moom murit bi. Mbégte murit nag yaatu na lool. Ndokk nag ba ngeen ñëwee ba ci Daaru Minan fi nga xam ne fi la murit yi di béggee, ngeen laajte mbégte murit yi, ndax ki mbégum murit yi ci yoonu murit mooy Cheikh Mamadou Bassir. Sëñ Bassirou fan la feeñe? Mi ngi feeñe bi Serigne Touba di tukki ba tollu Ndar, ci lañ ko xibaar ne ko soxna Fatima du maam yeewi ko na. Fekk Serigne bi batale woon na tur wi di Bachir, di mbégte. Kon ki mbégum murit yi dëgg mooy Cheikh Mamadou Bassir. Fekk ko ci xasid ak asiru mu naan xaroorul wara xarra nasara bi kaydihim wa zanna sunona wa sunonul xuruuru. Sëriñ bi de wane ci xasida googu waraa kon bii mu àndal de nasaraan bi waru ko. Kon mbégum murid yi bu nu tàbbee ci weeru safar ngir ñëw laaj ñu ci sunu xalaat, ah mbégte mu rëy la ci noonu. Ndax jamono ji damay faral di wax ne sax bu ma kenn wax ne sëriñ bi nan ndax yaa ngi waaj, li ma bëgg a dégg mooy sëñ bi kañ ngay dem, kañ ngay dem, ndax jekk naa. Ndax nun ba màggal gi jàllee lanu waajoon goog déwén gi, kon jekk nanu. Ndax màggal danoo xam lim ñu defal. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ne dogon ko nag demam gi walaf nasaraani te kon billahi ñëppay dem niiraani. Bu sëriñ bi demutoon ci géej gi ñun duñu tekki dara. Kon demam gi mu dem ci géej gi mooy sunu njëriñul tey ak ëllëg. Kon bu mbégte murid yi jógee de émission bu am solo boo xam ne murid yëpp a ngi ciy bég, ak ñeneen sax ñoo xam ne mbégtem sëriñ bi lanu, ñi ngi ànd ak yéen ci mbégtem murid yi. Ngeen yor nataal bu yanj lool muy Serigne Touba sëñ Mahamadou Muntaxa mi nga xam ne moom foo ko fekk mbégte lay dund. Xanaa xamoo ne Serigne Mahamadou Muntaxa faw daa war di ree. Xam nga li tax mu war di ree? Daa doon juróom-ñetteelu xalifa. Juróom-ñetteelu xalifa mu tombeek Serigne Touba doon ñaan ne sama borom maa ngi lay ñaan gaal goo xam ne Daaru Minan lay déparé, waaye kay doon sëfër ba mooy Cheikh Mamadou Bassir. Xam nga ne àjjana juróom-ñetti bunt la, bunt bu ci nekk am caabi. Serigne Mountakha di juróom-ñetteelu xalifa yor juróom-ñetti caabi àjjana yëpp ci loxoom. Li Serigne Touba waxoon ne habli safinata bi kullil janna min daaratil minani yaasal minna. Serigne Touba moo ñaan, moo tax nga déggaat ca midaadi ilal Mountakha aw sil sororan, yeggaleel ci sëñ Mountakha mboolem mbégte yi. Kon nag bu sëñ Touba ne yeggal ci, yeggaleel ci al Mountakha ki nu filtré, ndax al Moustapha mooy ku ñu tànn, al Muxtaar.
Mooy ku ñu tànn, waaye nag al Muntaxa mooy ki ñu tànnaat ci biir tànneef yi, mooy sëñ Mouhamadul Muntaxa. Yeggaleel ma ci moom mboolem mbégte yi. Moo tax màggal gu fi mas a jaar neex na, waaye gii mooy dàqate, ndax day màggal goo xam ne dafa mel ne sëriñ bi da koo waajoon. Ndax lan? Sëriñ bi dafa mel ne xamoon na ne jamono dana ñëw, tawat dana am, muy ñaan boroomam ci daraja yi Muntaxa mi nga xam ne mooy ki ñu tànn di Muhammad Rasulullahi, mu ne na ma sécuriser sama dëkk boobu di Touba ba lenn lu ne ragal bu fa am. Nafu nabi yil Muntaxa zabbali xayril Muntaxa waxaadane ma atuqa mu am minan li urumi. Nga xam ne kóolute gu bir la ko suñ borom defal ca dëkkam bu sell boobee di Touba. Lenn lu yàq du fa dugg, lenn luy gàkkal dëkk ba du fa dugg, ndax nee na arasahallahu, Yàlla aar na dëkk bi di Touba. Kon bu nu tombeek juróom-ñetteelu xalifa mu tudd al Muntaxa, ngeen woote mbégte murid yi, yaakaar naa ne dalal ñu ci te nun suñu wàllu waajur wu góor ak wu jigéen lépp Daaru Minaan la. Rawatina na ñu ànd ak soxna Maam Jaara Mbàkke bint Sëriñ Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moom it day dund mbégte, ndax soxna Jaara ku ko xam, sëñ Moussa Ka sax mi ngi wax ne soxna Jaara bu ayee dong yëpp ay rakkaaju, dañ garab bi tey dóoru te kenn du tagaañu. Li ko waral, Maam Jaara day mbégtem murid yi, mbégtem murid yooyu nag day wéy, day wéy, day wéy. Moo tax Sayxul Xadim yaa na ko Yàlla doolee fayal. Waaye nag lépp soxna Jaaratulaahi la, moom mi nga xam ne moo téye woon sàkket wa, moom mi nga xam ne moo doon rooti, moom mi nga xam ne moo daan jóg njël de root ay xab yu fees del, moom soxna Jaaratulaahi. Kon yal na nu Yàlla doolee fayal soxna Mariama Bousso Jaaratulaahi. Kon mbégtem murid yi noo ngi woo mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ca bis boobee nga xam ne benn bis la, ndax suñ borom lañ ko defal, waaye benn bis la ndax bis boobu kat ci lañ dagg buumi njaami, ndax xadd faaka kabla xadd baasa fadla fadur walla wa nafu jaay. Sëñ Tuubaa moo ñaanoon boromam mu daggal ko mboolem jéngi yi, moo ñaanoon boromam ne ko na ko dàqal mboolem lor te yulil ko mboolem gëneel yi. Kon yaakaar naa ne bu sëriñ bi ñaane loolu boromam ba mu defal ko ko, ñu agsi nag ci màggal goo xam ne yaakaar naa ne ñu baree baree bari daaw rek ñu baree bari séntuñu woon màggal. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ay mbiram saa su nekk dafa wax ne tayam ju nekk day gàccal demam, darajati taalu walaysa tan xafit wa man naha minal wara xaf du xufit la wax. Sama tey ju nekk man Ahmadou day gàccal sama démb, sama daraja day gën di yëkkati ko ci at mu ne, ci weer wu ne, ci semaine gu nekk. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ci bindee fi bëgg nga maa suufeel, koo mën a doon Yàlla suufeel la. Ndax lan? Dafa jël léppam jox ko boroomam. Moo waxoon ne xusooree xallat wal ahlu anni tafaraxat bi mat ila si anhu madi xasir. Samay kër tas na, samay daara wéet na, man Ahmadou teqale nañ maag sama njaboot ngir bëgg l'islam fay, ngir bañ ma tagg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye fa basir sawil islami bi ajilan wakun muniran muniran bil islami anta muniru. Na nga ma def may lamp l'islam bu ma dellusee. Ba mu demee nag ca lambar ne la nu ñaanal ne ij'al ruju'i ila xawmin saadatana wal takfina yawma jamil xalqi nirana. Waaye nag likun bikun sarmadan wajaal masiriya sa jawfal fara lil wara misan maarine. Sëri ca mi ngi yem ci jawfal fara. Am nañu ko misaale picc moo xam ne waxtu woo doon rëbb ba jot ci picc moomee dootoo soxla ndawal, waaye jawfal fara ëpp na loolu. Lépp lu taalibe di soxla adduna ak lu muy soxla ëllëg yawmal xiyaam da tabbiwaat ci biir jawfal fara. Ndax ma waahibu laa tatanaaha la waxoon. Jële naa ci tukki bi ay may yoo xam ne sëñ Bamba nee na du jeex. Moo tax ma ne walaa nil abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantehan xiraaya. Gaa yi baax yëpp man la nu àndal te bernde ga ma sama borom di berndeel ëllëg yawmal xiyaam bilantehaale doon amul yem waay. Kon mbégte murid yi mooy màggal. Bu ngeen ne laaj dëgg-dëgg luy mbégte murid yi mooy 18 fan ci weeru safar. Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne xarajtu génn naa. Ñu ne ko kañ nga génn? Mu ne yow ma sabti bisu gaaw samina asar di 18 fan. Ahmadou lu tax nga génn? Mu ne li xidmatil muxtaari. Mbàkke ci wan weer nga ko def fi zahri safar. Ama jëy sasin moo di at ma moo di leelub Sëriñ Basiru mbég ma. Kon mbégte murid mooy tabbi nañ ci safar, xam ne bis bee ci lañu suñ borom goreele, xam ne bis bi ci la njaayam jaam jeex, xam ne bis bi ci la der bu ñuul moome boppam, waaye xam ne bis bi ci la Sénégal moom boppam. Serigne Touba nee na bu ma demu woon ci géej gi ñu bari dana na alku. Sëñ Bamba nee na bu demul woon ci géej gi ñu bari ci wolof dana nasaraane, te kon billaahi ñëppay dem niiraane. Sëñ Moussa Ka nee na ku màggal bisub tukkeem ba jihaat nga, añ nga, umra nga, am nga yool ba. Dama ne tabaski baax na, korite baax na, laylatu mawlidi nabi ci la rasulullahi fi gane woon àddina.
Laylatul xadar ci la alxuraan wàcc. Bis yooyu yëpp baax na, waaye xam nga bis bu gën ci nun 18 safar. Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa keroog ba sëñ Bamba waxee mag ñi ne ku am ñaari gàtt mel ni mi na ko def ci tabaski bi ci des na ma ko dencal ba sama bis bi mu lewatalal ma ko sant le ma sama borom. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ne ko Mbàkke bu ma amoon mel na xarit yow laa koy lewatalal, ndax Mbàkke li ñu jariñ, Mbàkke li ñu sagal, Mbàkke yaa nu ko defal. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa sultaanil arifin, yaa na nu ko yàlla doolee fayal. Kon mbégum murid yi ànd nañoo ak yéen di bég di bég di bég ni ko sëñ Mouhamadou Mountakha wax, day nii rek day gën di neex rek ba aljana. Ndax lan ilal Muntaxa aw sit sororan wa xaddiman wa mini taxabal xidmati wal tuasiman. Sëñ Mouhamadou Mountakha yal na fi yàgg te wér lool, ak doomam ji ñu àndal liggéey bi soxna Maam Jaara bintu sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nu àndal liggéey bi, nga xam ne Poroxaan gépp sëriñ Isaaxa moo ko jiital ci Ndakaaru, mboolem fédération daayira Maam Jaara yi mu doon seen jëwriñ, ma ngi ni toog ci baas bi, doon jàmbaar joo xam ne fa maamam tegoon tànkam rek la ko teg, ci yiw ga, ci dal ga, ci yar baak teggin ya, waaye ci dunde alxuraan ak di ko dundal, waaye tam ak di ko jàngale. Nga xam ne groupe WhatsApp bi sax dañuy wàcce kaamil ñoom soxna yi. Soxna Maam Jaara fas yéene taxawaan nag meloy soxna yooyu mu sottiwaat ko ci jigéen ñi. Kon jar naa ñaanal yàlla yàggal ko ci sunu kanam ba la mu naal Poroxaan lépp mu yegg te mu fekke ko ak sëriñam bi di sëriñ Maam Thierno moom sëriñ Moustapha am sëriñ Basiru ak mboolem jàmbaari Maam Jaara yi, mboolem fédération yi. Waaye di jaajëfalaat sëñ Xaadim mii nga xam ne tey moo bind livre bu am solo ci Sayxul Xaadim, sëriñ Cheikh Xaadim moom sëriñ Mahamadul Muntaxa, bokk ak soxna Jaara lépp moom sëriñ Cheikh Xaadim mi mu woo soxna Jaara ngir mu jàppale ko ci bis bi. Moo tax tey soxna Jaara kontaan na lool ci bis bi nga xam ne ki tax ñu woote ko moom la rasulillahi woowoon ca boromam ngir mu liggéeyal ko. Raama rasulillahi min illahi kaw ne xaddimu abdallahi. Serigne Touba nee na yonent bi moo dem fa suñu borom sàkku fa ngir ma liggéeyal ko. Moo tax bi mu tabbee ci bato bi nee na bi mu tegee tànkam la ko suñu borom xam ne Ahmadu yow rek yaa mën a liggéeyal rasulillah, allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Ci bato bi la ma yàlla xamal ne man Ahmadu man képp maa mën a liggéeyal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Liggéey boobee nag tey moo waral lii, moo waral xéewal yi, moo waral jasineer yi, moo waral bassin yu rafet yi. At mu nekk bassin yi day di gën di rafet, te ka ko liggéeyoon musa sol bassin, musa tal, musa tëdd ci lal, musa lekk ganaar. Waxuma la ganaar, ndawal da ko araamaloon. Sëñ Touba daaw lekk benn fruit bu neex. Sëñ Touba laax bi mu daan jëfandikoo laa boo xam ne ci faali Dakar la. Sëñ Touba nee na daj naa lu nekk ca Mayumba, daana woor ba ngoon du am lu mu doge, xobi garab lay dagg sàq mi ko moo ci ndox mi yàbbi garab mbay gi. Nee na foofa la toog juróomi at ca suufu garab ga, asmbaar rek la fa am moom Sayxul Xadiim. Fa la ko Rasulullaahi fekk ne ko Ahmadu, mboolem ñi nga àndal teqale naa nag bàkkaar, mboolem ñi nga àndal amatunu ay bindal door a dem. Mu ne madatuha madahan la daa ma yomba maa huwa ba kavasan ba. Kon ca suufu garab ga la amee loolee, waaye nag te dul di nelaw rek ba am ko de. Nee na daj naa ci loo xam ne Sayxul Xadim nee na lu dul ruugu dañ, Ahmadu nee na daj naa ko ca géej ga. Tabaaraka rabbun lii xadal haaja wahdahu faqiran xariban inda galwaa wa bafali. Te kuñ mas a yóbbu galwaa ak bafali nga saalit wala nga faatu. Bàyyi Basiiru, bàyyi Cheikh Mouhamadul Fadilu, bàyyi Cheikh Mouhamadul Amin Baara, bàyyi Serigne Salim Mbacke képp moo mas a ànd ak ay noonam. Bi mag ñi takkoo ca kokki ne ko Mbacke dañuy jëflante ak nasaraan bi, ñu rey leen ba nu jeex ñu bala fi, wala ñu door ñoo rey yóbbu la. Sëñ Tuubaa dana leen toog leen ma dem liggéey dikk, yéen ñëpp ngeen jariñu wala ngeen am ci liggéey bi. Ndax lan? Nee na ma waahibu laa tatanaaha, may yi ma jëlee ci tukki bi Sayxul Xaadim nee na du jeex. Sëñ Basiru Mbàkke la wax ne Cheikh Mouhamadoul Basir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juróom-ñettaat yi ma def ci géej gi amu ci lenn lu ma yàlla woon, ndax walakini dunyaa laysa bidaaril jasa, ndax àddina moo dul këru fay, innamal sawla fil axira. Mbir mi dëgg dëgg dëgg, mu ne ko ëllëg yowmal xiyaam, te buñ fa demee sëñ Bamba nee na bu nu may fay mbooleem yonent yi dañu may ñee. Moo tax mu ne walaa neel abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantehan xiraaya. Gaa yi baax yëpp man la nu àndal, te bernde ga ma sama borom di berndeel ëllëg yowmal xiyaam bilanteha lay doon. Moo tax sëñ Moussa Ka nee na kabir gi dañ koo ubbi rek xet gi xeeñ nit ñi, mooy li murid yi xëccoo, mooy oto yi ngay gis, mooy jasineer yi, mooy immeuble yi. Waaye nee na cin la kenn laa la gukk. Nee na xet googu nag jaboot ju doon togg ba yaakaar ne togg gi ñor na, mu ubbi cin li, nee na xet ga xeeñ doom ya, nee na mooy li taalibe yi am ci xéewal. Waaye nee na cin li junni ñayu ñu sóor la kenn laa la gukk, ëllëg yowmal xiyaama ko tax a jóg. Yal na nu yàlla doolee fayal Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, te fay sëñ Mamadou Muntaxa mi, te li ñuy ñaan yàlla fayalu na ko muy guddal aw fanam te dolli ak wéram, ndax day sagub murid yi, tiitër la, ndax ku nekk xam na ne ren jëf ji mu jëf ci l'islam day dekkalaat li Serigne Touba waxoon ne zurriyatan Tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tattahidu. Serigne Touba moo ñaan boromam bu l'islam demee bay bëgg bu doon drapeau buy bëgg a laal suuf, na am ci njabootam koo xam ne day dem yëkkatiwaat drapeau bi, te kookaay sëñ Mouhamadou Mountakha. Waaye buñ demee ba ne àddina buñ julleeti, waa tawat joo xam ne bëggul julli, bëgg na dajaloo, tawat ju bëgg esat, tawat ju bëgg bëre, tawat joo xam ne bëgg na mboolem xeeti poy, boo demee ci marché yi ña ngay jaay ko jënd, tawat bëgg na loolu. Waaye tawat ju bëggul jàkka, bëggul njàngum kuréel, bëggul dara, kon tawat jarax na saytaane. Biñ ne nag dañuy tëj jumaa yi, sëñ Touba sëñ Mouhamadou Mountakha ne salaaw day jumaa yi du tëj. Ndax lan? Sëñ Touba daa ñaanoon ca Matlabul Fawzayni, yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci sama dëkk bii di Touba, na nga ma fi defal jumaa joo xam ne buñ xasee ba tàmbali julli juróom buñ dogati. Nu ne ko bi na mu ne wa tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatul xamsi dahban yaa hakim. Jumaa joo xam ne waxtu wu xasee ba tàmbali julli juróom dootu dog, te mooy jumaay Touba. Sëñ Mountakha ne salaaw de jumaa ji du tëj, dañuy wàññi lim bi fiy dugg. Ndax lan? Jullit amul lu dul jaamu Yàlla, amuñu lu dul jàkka yi ak jumaa yi, dugg fa ñaan suñ borom mu nangul nu. Yal na Yàlla jeexal mbas mi ci barkeb sëñ Mouhamadou Mountakha mi noo ngi am mbég.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما الأبس والسفر.
Macha Allah, mbokk taalibe yi ñoo ko gisandoo. Élément bi ko gis xam nga ni sa xol war naa sedd. Wax moom bu jugee ci xol rek ci xol lay dellu. Tarkaal la bég nañ lool ànd ak suñu équipe bi nga xamante ne ay jàmbaar lañ. Tarkaal la liggéey bi rafet na. Comme ni ngi leen ko daan diggee rek, nii rek lay demee seen émission Mbégum Murit. Lépp lu jëm ci màggal gi, lépp lu jëm ci mbégte safar gi, di ngeen ko fi am incha Allah. Kay seen question du jour moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ban bés la gane ci jamono ak ban weer? Loolu moo nekk question du jour tey bi. Ko trouvé da nga koy def ci commentaire yi, incha Allah di nga jot ci xéewal yi. Di leen jaajëfalaat bu baax, di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne Nataal TV di mën a jot vidéo yi ak direct yi. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jërëjëfati Serigne Touba, jaral ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.